Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki àddina, mbokki Afrique, mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu fii ñu leen daan nuyoo, muy DKR 221, di ñëwaat ci suñu émission bi nga xamante ni bi ci wàllu actualité lay wax. Di ñaan ñi tëdd ci lalu hôpital, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw tamit, yal na Yàlla ubbi leen ba duñ ca dellu. Ñu nekk ci jafe-jafe tamit, yal na Yàlla teggil leen ko, moom mi nga xam ne mooy faalu lima yurid. Di ñaan Yàlla nag, di wax naan alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Li waral alhamdulilahi rabbil alamin nag, Yàlla moom heure bu la mayee leen li rek, sant ko day dagan. Sant ko tamit dañ koy def saa su nekk, waaye nag rawatina mbégte mii nga xamante ni bii moom moo xew dimanche bi ñu génn. Li tax ñu daal di ubbee foofu tamit muy sant Yàlla bim ñu mayee lii nga xam ne ñu ngi koy daw ay at. Su ma juumul, yaakaar naa ne 82 ba léegi bi koy Gana di jël keer, 86 jaar fi, maanaam 2002 jaar fi, 2004 jaar fi, 2006 jaar fi, ba tey jii nga xamante ni bi 2019 bi ñu mujjee génn, muy Algérie duñu éliminé. Tey nag Yàlla defal nañu sutura, may nañu ndam li nga xam ne biñ ko dawee, biñ ko yàgg, biñ ci yàggee commencé di daw yàgg na lool. Di wax nag alhamdulilah beneen yoon. Lu tax ñu koy sant nag muy wax ji bari woon na lool, coow li bari woon na, ku nekk ngay wax, waaye nag Yàlla moom mooy moom rek a Yàlla mooy jalla jalaaluhu wa azza kamal. Li waral lool nag muy wolof dafay wax naan wax bu bëree rek jëf néew. Nañu ñaan li ñu mànkoo dimanche bii nga xamante ni bii depuis samedi sax laay wax ni askanu Sénégal jàppante, joxante loxo, xàccandoo, dóorandoo, ñoo xam ne benn mbir rek moom mooy gañe, muy Coupe d'Afrique bi nga xamante ne bi bu ko gañee du doomu aadama bu ko gañee, Sénégal la ko gañee. Tey tamit histoire la boo xamante ne bi dañ koy bind, àddina bi yëpp dañ koy bind. Kon nag loolu pour man nga ne sénégalais la di toog saa su nekk yow ñaanoo ndamal Sénégal, kon man xamutuma ci ban Sénégal la ñu nekk. Li tax nag ñu ubbee loolu muy bari woon na ci ay jamono yoo xam ne bi Coupe d'Afrique bi di ubbi, wax ji bari woon na lool. Ku ñu dénk micro yaa ngi wax Sénégal du génn quart de finale, wala Sénégal du final, wala Sénégal du mës a andi ndam tey jii. Kon nag tey jii gàcce ngalaama équipe nationale bu Sénégal, gàcce ngalaama fédération sénégalaise bu football, gàcce ngalaame Aliou Cissé, parce que tamit lu nekk dëgg dégg na ko. Li tax dégg na ko nag muy buñ la dénkee mbir, nit ku nekk rek sa xel ngay waxee, sa pronostic ngay waxee, waaye nag lépp rek Sénégal yi ciy gagné. Di wax ne damay wax saa su nekk suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ne ay ñaankat lañ, wala ñu ne ay sëriñu tariyaax lañ, nañu dellu ci ginnaaw, xam ne Yàlla gémmiñ goo moywul Yàlla rek boo ci ñaanee suñu borom nangu ko. Waaye nag li tax damay dégg sama am benn suñu benn papa buy wax vidéo bi mu ko defee yàgg naa, def na ay at, muy góor goo xamante ne bii Yàlla moom na ko, waaye nag la mu wax nee na Sénégal mérito na sax coupe du monde, te incha Allah dinañ ko jël. Nee na mérito dana jël ay coupe, ay coupe dana ci topp. Man nag damay wax saa su nekk ma ne Sénégal xam nga li suñu problème soqi ko, waaye heure bu ñu xasee soqi ko rek amaana suñu borom mën nañoo suturaal, parce que nag xam nañ yoon wi. Li tax xam nañ yoon wi nag muy ñaata at ñu ngi ci topp di daw, ñaata at wax jaa ngi bari, ñaata at yàqkat yaa ngi def, waaye keroog nag suñ borom dooleelu leen. Waxoon naa ko fi sama vidéo bi passé, ma ni leen képp koo xamante ne bii mi ngi nekk Sénégal, xeebuñ la ci sa benn istighfar, xeebuñ la ci sa benn salaatu ala nabi, xeebuñ la ci sa benn jawharatul kamal, ñi jàng alquran kazalik. Kon nag bu ñu nekkee ci dëkk boo xamante ne bi nga xamante ne bii Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul tëdd na fi, Seydil Hadji Malick Sy tëdd na fi, Maam Maolana Cheikh Ibrahima Niass tëdd na fi, Seydina Limaamu Laay Almahdi alayhi salaam tëdd na fi, ak ñeneeni kilifa diine yoo xam ne ñu ngi fi tëdd. Tey tamit la tax tey ñu tëdd fi, Yàlla ñun la ko jagleel. Kon nag bu ñu demee toog jamono boo xamante ne bii maanaam picc mu jóg rek ne Sénégal li tax demoon maa ko yàq, wala li tax dem ma, li tax yegguñ fenn maa ko yàq, ñoom lan lañ ciy gañe? Wax lu bon pour toroxal Sénégal mënuñ ci gañe dara. Te damay wax saa su nekk nag ma ni buzz dafa am ñu bari ñoo xam ne ñu ngi koy wut waaye xamul ñu koy wutee. Parce que nag jamono ji kuy wax na nekk na nga xam li ngay wax. Jamono ji kuy dogu na nga xam ci li ngay dogu. Gaa yaa ngi toog seeni machine te ñoom ku ci dof dof lu ñu yóbbu la vaar. Yàlla nañu Yàlla musal nag ci wax loo xamante ne bi weesu na, suñu la ko andilaatoo nga ni waat, nga ni waat, nga ni lii waxatuñ ko. Dama ciy cité nag ñu baree baree bari. Li tax ma ciy cité muy am na ci ñoo xamante ne bi askanu Sénégal la leen jéppi. Li tax ñu jéppi leen, ñoom dañoo war a changer seeni carte d'identité nationale, dem wuti beneen dëkk ba ñu nekk. Un certain Moustapha Dramé, man duma ko wax Yàlla kese, Moustapha Dramé la charlatan. Yaa ngi dégg? Beneen bi ci des tamit ak sëriñ boobu nga xamante ne bi biñ ko dindee mu ne waaw Sénégal du yegg quart de finale, kenn xamul. Moom jamono ji moom xawma ci ban askan la bopp, waaye ñoom dañ ko war a tënk na pour mu bañ a tee wax. Li tax pour mu bañ a tee wax nag, ma ne nit ku nekk gis nga tey ji lenn rek dafa jot, dañ ci war a jëlee leçon muy démb. Boo xoolee tey population Sénégal, muy politiciens yi ñi nekk ci kujje gi, maanaam football li woykat ba wax rek, football yaa mën a boole, boole nga nit ku ñuul, boole nga nit ku weex. Kon nag tey ji boole nga nit ku ñuul, boole nga nit ku weex, yow nga nekk Sénégal, sa teraanga yëpp nekk Sénégal, yow nga bëgg toroxal Sénégal ci ne bëgg am tur wala pour nit ñi. Am na ci loo xam ne boo xasee wax nit ñi dañ lay jéppi. Xam nga li tax dañ lay jéppi? Muy loo waxate du leen saf. Beneen bi ci des yàgg naa ko wax, muy Kounkandé fi la toog rek waat dogu, waaye nag man kooku damay ragal ne ci alkande la jëm. Parce que li tax ci alkande la jëm muy bañ na ci loo xamante ne bi même boo ko xamee sax, Yàlla dafa bind guddi ak bëccëg ngir sutura. Li tax sutura boobu nag bari na ci ñoo xamante ne bi bu fekkonte ne bi la ñuy gis la ñuy wax wala la ñuy xam la ñuy wax saa su nekk, konoon Yàlla du leen may yenn xam-xam. Damay wax saa su nekk ma ne Yàlla joxewul xam-xam pour nga ci not doomu aadama, joxewul xam-xam ngir nga ciy puukarewu, joxul la xam-xam tamit pour nga ci wax ne nii laa toori. Parce que daf ne boo ma ragalee rek wa ma xamal la, wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim la wax. Kon nag Yàlla doomu aadama bu fi mënti taxaw di wàcce di wax rek, Yàlla moo la dooleel pour jox la xam-xam. Waaye nag xam-xam bi nag moom ku ma ragal rek ma xamal la. Waaye nag tey jii mënuñu wax ne ñun ci bopp ci diine yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu nekk. Waaye tout le temps que tam ñu ngi gis yoo xamante ni bi ñooñ diine tey ji wala ñi nga xamante ni bi ñoo naan ñoom ci boppam ay sëriñ lañu wala ay naxaatekat lañ ñoo fi nekk tey jii. Ku ci wax lu ne weng, soo génnee suba buñ la laajee nga ne lii waxuma ko woon, wala nga bëggaat defaraat sa waxin. Tey nag naa la yëgal ñaar, Sénégalais yi dootuñu dof de. Loo leen di wax na nekk lu leer, loo leen di diggati na nekk lu leer, parce que dépassé nañ waxi kese. Maanaam daf ci toll loo xamante ne bi preuve à l'appui la gars yi di soxla. Man nag Yàlla suturaal nañu ba ñun li nga xamante ne bi ñun ci suba bopp Sénégal la ñu dëkk, lépp lu ñu am Sénégal la ñu ko jox, lépp lu ñuy ñàkk tamit Sénégal la ñu koy xañ. Waaye nag ku wàlliyaan ku nekk sa dëkk tëggul, munoo nekk Sénégal nga ne Yàlla dénk na la leen. Nit ku nekk mën nga toog sa ruq ñaan Yàlla Sénégal am ndam, te doo soxla nit lu ku la seet si, doo soxla koo xamante ne bi da nga naan bu ñu ñëwul du ma def nangam. Maanaam yàq nañ deru sëriñ si, yàq nañ deru ñi nga xamante ne bi ñooy ñaan. Nañu revenir, nañu wàcce waat seen bopp, xam ne ay doomi aadama lañ. Waaye nag Yàlla moom du def ci ndab lu tilim, du def ci inde. Damay wax ma ne bëri ga ci mbartal, puus mu dem, puusul mu dem. Ñaare bi def nag bëri wu fees du yëngatu. Waaye jamono ji ñu topp mbégte mi ñu am diggante samedi gaa ñi di waaj final, dimanche bi nga xam ne borom mi bejjaaw yu weex tàll, muskàllaf, ay maire yoo xamante ne bii tey ñi ngi toog di daw. Démb man bi ma xoolee peuple Sénégal bi génn, man dama ne lii bu ñu ko Yàlla xañoon, kon ñun ana jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla fu muy taxaw? Parce que nag damay wax saa su nekk, réew yi ko am yépp, réew yi nga xam ne jël nañ Coupe d'Afrique bi yépp, amut lenn loo xamante ne bi jaamu nañ ko Yàlla te Sénégal jaamu ko Yàlla munut ne. Kon nag nañu rafetal xol yi. Bari na ci loo xamante ne bii Maanaam gàcce la, gàcce la. Li tax gàcce la mooy dañu nekk Sénégal boo xamante ni bii fukki nit day gas, fukki nit toog ci suuf, loo gas ñu suul. Waaye nag toll na moment boo xamante ne bii tamit maanaam Yàlla keroog dimanche ñun la àndal, maanaam ci jongante boo xamante ne bii match nga football, ñu leer na yow wane nga jom, fulla, ngor, maanaam wane loo xamante ni bi ñu ci baree bari xalaatuñu woon ne Sénégal tey jii lii dana ko wane ci équipe boo xamante ne bii jël na ko sept fois. Expérience bi da ciy joué. Waaye nag gàcce ngalaama suñu lion yi aussi tamit. Dañuy wax saa su nekk, ma ne la mbégte maanaam dana toll foo xamante ne bi nit ki li mu yàgg a wër ay at, bis bu demee ba téye ko rek dina xam ne koy téye. Waaye démb li wàcc ci biir aéroport Léopold Sédar Senghor bii, nga xam ne xooloo kii mag la, xooloo xale yu ndaw yoo xam ne à l'âge de 5 ans, 6 ans, yoo xam ne démb dañ lay romb minuit di jógee yenn dëkk banlieue di ñibbi. Lu leen ko jaral ndam loo xam ne Sénégal yàgg na ci taxaw. Kon ñin ñi nga xam ne cone bi ñoo nekk ci wàllu ñaan, maanaam la ngay def ba nit ñi wutal si la, yaa koy liggéey, du ci yàq Sénégal, du ci yàq équipe nationale, du ci wax ne Sénégal Sadio Mané lu ko nit di def itam ci ngelaw li nga koy sànni. Xam nga li tax ci ngelaw nga koy sànni? Mu ne ko moom ci boppam bari na loo xamante ne bii da nga koy xool sax xam ne kii dund star. Pourtant am na moyen bi, mi ngi football ci club boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Te aussi tamit la mu def ca dëkkam muy Bambali, tabax juma, tabax hôpitaux yi nga xamante ni président de la République moo ko waroon def, tey ji mu jël propre moyen def ko ngir dëkkam. Kooku yaakaar naa ni benn ñaan rek soo ko ñaanee Yàlla mën na ko suturaal. Kon nag dafa ñaaw ci nit di taxaw naan Sadio Mané la tax dugalut, maa ko def. Ñu ci bëree bëri kàcc kese. Damay wax saa su nekk ma ni kàcckat yi nañu xam ne fen dafa xaraam, alkazibu, fen dafa xaraam. Chaque jour dama leen koy wax. Bari na ci nag ñoo xamante ne bi ñu ngi dund ci alal yoo xamante ne bi, wala ñu ngi dund ci loo xamante ne bi ku leen ci fekk du leen naw. Parce que soo demee dema dem ba jàpp ne toog àddina di la dellu nga ne Sénégal du am ndam, wala Sénégal tey jii duñ mës a jël coupe, wala Sénégal tey jii duñ yegg quart de finale, yow soo duggee sa biir néeg war ngaa dóor sa ndaal bopp, xool ndax yow sa bopp li lay waxloo dañ laa liggéey, wala dañ laa xabtal, wala da ngaa toog moment boo xamante ni bi yow dafa am lu la dugg te xamoo ko. Moo tax nag nañu bàyyi delluwaat ci gannaaw tuuti, xam ne fii ay jullite fi ne, ay jaami Yàlla yoo xamante ni suñu borom suturaal na leen ba ña ngay toog di ñaan te duñ mës a génn ne Sénégal maa ci def nangam, maa ci def nangam, amul sens pour man. Waaw, xam nga waxi mat dañuy wax ne du fanaan àll, day guddee rek wala mu tardé. Te aussi yaakaar naa bi mu koy wax dem na ci ay 2 at wala 3 at. Kon ñu xam ne ba léegi yaakaar day daal di feeñ, parce que dama wax saa su nekk ma ne la répétition est pédagogique. Maanaam sénégalais lan mooy seen problème? Xëccoo benn mbir, ñàkk koo jot, di ca daw, di ca jaw. Waaye ci kaw biñ ko jotee, man am naa yaqin ne Sénégal dina ci am yeneen ndam yoo xam ne dina ca, parce que bëgg-bëgg bi mi ngi fi. Bëgg-bëgg lay doomu aadama di xool ba pare balaa ngay analyser wala ngay wax ne ci. Damay wax saa su nekk ma ne cadre football buñ ciy wax dañuy génne ci mbirum baatim tegee nele. Xam nga li tax loolu muy maanaam football boo ko dundul mënoo ci wax. Waaye tey jii nee naa la li ñu wane depuis huitième de finale ba ni ñu jëlee coupe bi, maanaam am na ci lu ñuy yokk tuuti rek, suñ borom mën nañu defal ñu daal di qualifier coupe du monde. Te buñ fa demee tamit Yàlla mën nañoo def ñu bëgg fa, ñu wuti fa loo xamante ne bi ñun soxla nañ ko ay at. Parce que nag dinaa léegi ñaar européen, les pays européens tey jii da ngay jàpp keroog Canal wala Infosport wala nga jàpp yenn France 24 yi, Sénégal rek la ñuy waxtaanee. Comme nga xam ne dafa am loo xamante ne bii football Europe mënut a ñàkk africain. Boo xoolee africain yi brillé yépp, xaaj bi sénégalais lañ, camerounais ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bii mënuñu ñàkk ci football européen. Am na ci ñoo xam ne jël nañ ay nationalité française, dañoo réccu. Un certain Boubacar Kamara keroog da nga koy xool mu jubilé, xam ne kii da lay leen ni tuuru taar xolu sénégalais bi moom mooy fippu. Moo tax ñu ne la dañuy rafet njort. Li tax dañuy rafet njort muy def nañ premier pas, deuxième pas bi muy qualification coupe du monde ñu nag Égypte bu ma juumul. Après ñu daal di qualifier coupe du monde nekk ci yeneen. Moo tax ma wax la ma ne la dafa am équipe boo xamante ni bii bu ñu demee ba suudewu, maanaam pour nga yàq leen wala nga changer ci ay jours, dafay am leneen lu muy jouer.
Boo xoolee un certain équipe de France, seen 11 yëpp xam nañ ko. Équipe d'Espagne jamono ji dañu nekk ci defaraat, waaye seen 11 yi daan départ xam nañ ko. Équipe Portugal même chose. Kon ñun nekk nañ ci benn rupture boo xamante ne bi aussi ñun jël nañ ci benn ligne boo xam ne ligne bu buñ ko wàcc. Man toog naa fii ma wax Aliou Cissé suma vidéo bi passé, li tax muy deretu sénégalais bi mooy fippu. Xam nga li tax mooy fippu? Dafa am loo xamante ne bi boo ñëwee pour gagner, imposer ne da nga bëgg a gagner. Waaye nag ñetti match yi, match contre Burkina, match contre Égypte, gàcce ngalaama. Moo tax ma am yaakaar ne coupe du monde suñ ko qualifié ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dañuy ñaanaat Yàlla rek. Maanaam jaam bi amul lu dul ñaan Yàlla. Na ngay def nag ba ñaan Yàlla, ku ne xam na ko. Donte da ngay génne benn doomu tàndarma ngir sa dëkk, jar na ko, parce que ndam bu ñëwee du kenn moo ko mu ndamal Sénégal la. Nañu bàyyi xel loolu, parce que tamit dama wax ne lii premier pas la. Te boo xoolee équipe nationale depuis dimanche, fulla ji ñu wàññi ak démb bu ñëwee, nga xamante ne bii peuple Sénégal lim leen sasoon delloo nañ leen ko, waaye nag des na. Dañ am ñoo xamante ne bii doo leen wax, doo leen remercier, da nga leen di ñaanal. Ñaanal bi nga leen di ñaanal nag mooy Yàlla kàttanal leen ba ñu qualifier coupe du monde, mooy l'essentiel. Waaye nag nañu Yàlla suturaal ba na ci wax. Man de am na loo xam ne su ma génnoon wax ko ci télé wala ci internet, sama ngor mayatuma man écran di ma tiim may wax Sénégal du am nanga wala Sénégal, sama ngor mayuma loolu. Am na ci nag ñoo xamante ni bii deretu doomu aadama dawal ci ñoom, dëttee daw ci seen yaram. Li tax dëttee daw ci seen yaram, maanaam nga fen benn doomu aadama rek, fen xaar dafa xaraam ti faaxan. Yow nag nga fen peuple boo xamante ni bii yow da nga leen a déstabiliser woon. Li tax muy heure bu Sénégal di football, lii xel yi di dem mooy diw nee na kat Sénégal du génn quart de finale, wala Sénégal du finale, wala Sénégal du andi ndam. Ana ndam li tey ñëwul. Démb jàngal ñaata population ñoo génn, waxuma nag Dakar dong, depuis dimanche 15 régions yëpp wala lu ko ëpp, ku ci nekk da ngay génn di manifester wu. Ndam loolu tey ji nga doomu aadama bëggoon a taxaw di ko, maanaam am na loo xam ne gàcce la, gàcce la. Moo tax nañu dellu xam ne ñun ay doomi daara lañ, waaye yàq nañ deru doomi daara yi. Bari na loo xam ne même boo ko xam, boo ko xamee, gis ko, wax ko sax, wallahi jël palaasu Yàlla teg fa sa bopp rek, Yàlla dalay daal di toroxal. Yàlla rek mooy faalu lima yurid. Nañu bàyyi xel loolu. Waaye nag lii nga xamante ne bii moom lay wax, moom la ñuy jublu ci coupe d'Afrique, ci coupe du monde bi, qualification yi, nañu bàyyi xel ni revanche la. Lii moom yóbbante bu ma leen di yóbbante la, parce que entre Salah, Sadio Mané, maanaam ballon d'or africain bi dafa jouer, leneen ak leneen dafa jouer. Moo tax un certain entraîneur Jürgen Klopp def na benn interview bu rafet, parce que xam na li ko joueur africain yi andil. Moo tax itam ñun bu ñu yoree suñu joueur, nañ leen gëm, gën leen a dooleel. Bu leen dooleelee rek lu bari mën nañ ko am. Waaye coupe du monde moom suñu borom dinañu suturaal ba danañ ca qualifié, incha allahu taala. Waaw, xam nga damaa wax léegi ma ne ki nga xamante ne bii dafay wax ne ñaankatu Yàlla la, te aussi Yàlla jox ko wërsëg, waaye wërsëg bi mu ko jox nag da koo xeeb lool, ba weneen wërsëg wu muy wut da koy wutee ci xeex Sénégal, da koy wutee ci jaay turam. Damay wax sax, waxoon naa léegi ma ne la bari na ci ñoo xamante ni bi alal ji ñu leen jox pour ñu yàq Sénégal, heure buñ ko jotee lekk ko, maanaam musiba lay doon ci ñoom. Parce que mënoo dëkk Sénégal, di yeewoo Sénégal, sa njaboot nekk Sénégal, yow nga war a xëccul Sénégal pour mu jëm ca kanam, lu ñu suul nga wàqi ko. Damay wax saa su nekk ma ni la depuis 2018 bi ñu def Coupe d'Afrique, perte ko contre Algérie, bari na ci ñoo xamante ne bi nee nañ bii bu Sénégal lañ ko dugalee. Man nit wax na ma ci borom tur, woo na ma ci ba mu fekkuma Sénégal, bi ma woowee du ma ci dugg, dama ko ne seen match bi Sénégal ñàkk na ko. Xam nga li tax ñàkk na ko? Muy nit waroo di fen, li ngay wax, li nga da nga koy wax mu leer, nga xamante ni bi nit ñi kat am na ci loo xamante ni bii maanaam xel da koo nanguwul. Da nga ciy gis ñoo xamante ni suñu waxee rek, parce que damay wax saa su nekk ma ne football, nit mi ngi ci pronostiqué ne match bi 3-1 lay doon wala 1-0 lay doon. Maanaam chaque jour temps fort équipe bi dafa jouer. Équipe mën na nekk ci temps fort am, am ay occasion raté ko, nga ñëw kee am benn contre attaque am dugal ko, ñëw toog. Moo tax gis nga ñun li suñ problème, dama wax léegi ma ne la gis nga ren ni gars yi manko, Li nag am na ci ñu bari ñoo xamante ni bi li tax ñu fippu ñaan ci Yàlla, xooluñ ko leen seet si, xooluñ président bu leen seet si, xooluñ benn ministre des sports bu leen seet si, ngir xam nga li tax dañ koo def ngir kàcckat yi nga xam ne ñoo fi toogoon ne Sénégal du dem quart de finale, Sénégal du jël coupe, Sénégal moom demi finale la ñuy yem. Am na ci ko loo xam mu kàllaf nag du fen. Am na ci benn mu kàllaf moo xamante ni bi sol na mbaxanaam, yaram ba wa nga jib, waaye nag man jàppewuma ko mu kàllaf, parce que mu kàllaf bu kàcc ñu teg la écran ne la wax yaa waxoon lii, kon yow war ngaa xool sa bopp. Man nag li may wax saa su nekk du ma ko gis, muy Kounkandé woo, muy Daraame woo, kum ci mën a doon, ku ci wax say kàcc, su ma toogee dinaa la démentir, parce que nag équipe nationale bi ay jullite fa ne, ay doomi aadama fa ne, am nañ ndey, am nañ bàyyi, am nañuy mbokk, am nañuy xarit, am nañuy am di jàmm. Maanaam réalité Sénégal ñoom xam nañ ko. Kon nag am na loo xamante ni bul ci noot sénégalais yi. Moo tax ma ni la nag lii war la leen la yee. Moo tax ma ni la man de bu fekkonte ne bi man maa wax génn kàcc kàcc yu tar, dootuma écran, dootuma tiimaat, parce que nag am na loo xamante ni bi sama deret moom mayuma ko. Dama lay wax léegi, ma ne la bari na ci ñoo xamante ni bi seeni deret, dereti yaram dawatu, dëttee dox wa dëttee daw wala ndox, parce que yow mënoo taxaw wax lu ne weng Sénégalais, boo paree génn nga ne li ma seq ak Marème Faye Sall, li ma seq ak Macky Sall, la nga seq ak Macky Sall tee nga téye ko. Kon looy génn di wax? Maanaam xam nga li gën a metti muy ñàkk a maîtriser écran, wàllu communication da ci jouer, te seen njàngam xam-xam soriwul. Bari na loo xamante ne bii maanaam boo ko xamee sax yow doo yàq doomu aadama, waxuma laak nag yow nga dëkk Sénégal, am fi sa lépp, nga xam ne loo def, loo nekk tey sénégalais yi ko def, nga bëgg a toog bëgg a xañ sénégalais pour quelle région nga teg ko fan, doo ci am ndam. Ndam li nga ciy am, tur bi nga ciy am, musiba lay doon ci yow. Tooke gi nga lekk gi nga ci xaalis bi ñu la ci jox, tooke lay doon ci yow. C'est parce que lan la? Yow daal bëgg nga buzz. Yàlla nañu Yàlla musal ci buzz boo xamante ni ay kàcc lañ koy amee wala ci yàq Sénégal, wala xiyaasu billah. Waaw, di ñaan Yàlla nag bu baax a baax a baax ne waxtaan wi nag, wax dëgg Yàlla, dafa am fi ñu toll rek. Képp koo xam ne seetaan na ko wala yi ñu ci def, ni ñu jàpp ne nit ki li mu gëm rek lay wax. Waxuñ pour vexer kenn, waxuñ pour koo xamante ne bi dañ ciy nekk wax mer, waaye nag dana toll moment boo xam ne lii lañ doon xaar. Di ñaanalaat nag askanu Sénégal, àddina ñi ñuy topp tey ji ci Dakar 221, ne ñaan Yàlla ndam lii tey Sénégal am, Yàlla bu mu fi yem, na ci ay ndam topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.